Diène.
Mais Malick, dafa am lu garaaw.
Waaw.
Sànq ba léegi am na lu ñu doon waxante ci suuf. Ñoom ñaar bu ñu ko waxulee ci kaw, maag yow dinañ nettali lépp ci kaw. Parce que lépp fi la ñu fekk.
Ndax dégg nañu lépp?
Dégg nañu. Malick, acca.
Zarko, doomu Grand Yoff, le guerrier de Grand Yoff, gaa yi ni le fou de Grand Yoff. Nga am bés bu rëy, am client bu mat client nag. Wax naa la ko, fekk naa la Grand Yoff, nee naa la Zarko athlète nga, macha Allah, Zarko guerrier nga, macha Allah, waaye yaa ngi daje xale bu waane, xale bu mën a bëre. Le 17 ma gis ngay wax ne kii daal du dara ci yow, mais boo xoolee jën ba ngay wax booba man nga jàkkaar lool. Nee naa la Zarko man nga jàkkaar lool, jàkkaarloo woo ak Diène, mais Diène mii ma gis tey jii dafa mel ni di nga war a changer discours de. Lan?
Pataasu mbooro bu tàngee day bàyyi.
Lanu?
Diène Kairé.
Ah.
Pataasu mbooro nga, bu tàngee da ngay bàyyi.
Te yow da nga koy tàngal.
Na Malick, ko min woni bakan sa jaggi mi jagat, sa jagani mi jagat, sa ari mi arat, sa arani mi arat. Bandam si mi nangima yo sehil maɓe jaltu haala ka gasi. Min komi ɓiɗɗo pullo, doomu pël laa ak lébu. Ye ragaluma góor.
Bu ñëwee nga ñëw, bu ñëwul nga ñëw.
Non, te su ma ko téye rek dañ fori. Yeah. Nice. Waaw, nice kay.
Li ngay wax, wax ko ci micro bi.
Man damay dee sax, danga may rey sax may reetaan. Yeah, ragaluma loolu.
Diène.
Bàyyi ma dalal ko, sama rax la, bàyyi ma dalal ko mu wax. Après man ma ñëw.
Après nga ñëw.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum père, maa ngi lay nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu képp ku fi teew, di nuyu Moustapha Gueye numéro 2, kii moom sunu idole la ci làmb. Waaw, ndax ñun dañ nekk xale dem Fass di leen seetaan, doon ay yu ndaw a ndaw, ñu doon ay ndaanaan. Di nuyu Laurent bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu Ibulaay. Waaw, Ibulaay li mu wax dëgg la, bay nekk saal ba boobu mun naa ne maa ngi waañ ba pat bëreegu ma sax arène. Man Ibulaay ak Zarko mi, wax dëgg Yàlla, jamono boobu la ñuy bëre, maa ngi moom mënumaa yëngal jamono boobu, rawatina léegi.
Kenn dégguñu la, nga ne?
Ma ne jamono boobu la ñuy bëre, mënumaa yëngal, di jaxasoo ma ak moom.
Yéen kon jot ngeen jaxasoo, mënu laa yëngal.
Non, boobu ñoo bokkoon saal, xam nga léeg-léeg ñu romb mu tes sama yëngal ma, xam nga rek yaa ma gën a xam muusantu. Xam na.
Loolu ban année la woon?
Muusantu.
Loolu ban année la woon?
Loolu moo xool bu doon ay, waaw, yàgg na moom.
Yàgg na quoi.
Boobu xam naa ne Mu ma doon natt.
Mu la doon natt.
Te boobu booy nga.
Te boobu yëngal mënumaa yëngal.
Doole sa diggu doole.
Waxatuma la ak léegi nag, macha Allah, ñu màgg, xam nga, màgg ci xel, màgg ci lépp loo xamante ne xam nga day jëmale nit ci làmb. Waaw, xaw ma pataasu mbooro, xaw ma pombiteeru mbooro, ñaar yëpp laa ci yemale. Mais man ak yow laa la wax, man fu ma bàyyee yow su dañ lay suuli. Waaw, Yàlla xam na ko.
Ay nax sa boobu de.
Moo lu leer ni mi de laa la wax, mbër.
Sa boobu de.
Lu leer, yow xam nga lu ci neex.
Man damaa dëgër de.
Yow foo mun di fëlee si combat bi.
Diène, man dama dëgër de.
Côté boo mun di fëlee.
Man dama dëgër de.
Dem.
Man naturel laa, damay fubal 120 minutes du ma sonn.
Waaw, ban góor mooy entraîné guddeeg bëccëg, suba ngoon laa lay wax.
Man dama dëgër de.
Di nooy.
Man dama dëgër de.
Waaye boo nooyee tam yow la.
Hein?
Boo nooyee tam yow la.
Déggoo ñaan góor gu dëgër. Ay Zarko, yaa dëgër. Ah, déglu.
Yow simbal rek. Instant yii déguisement gis nga. Simbal bi sax nga génnee.
Mbale mbale.
Simbal rek ba jour ba.
Mbale Borom le 8, ah, mbale. Mbale borom le 8, ah, waajal mafia mbale bi yëpp, ñu ngi waajal le 8 incha Allah, anniversaire Ousou Mbale. Yeah, di Fan ak wér.
Waaw, maa ngi woon nante yëpp nag. Man nante ñooy supporté. Waaw, gën la undu, gën la kilin.
Nga ne?
Gën la undu, gën la kilin.
Gën la undu, gën la
kilin. Waaw, du ñu tooñ, du ñu fayu, du ñu xëccoo. Ñun loolu la ñu ñëwee làmb, fair play. Waaw, ndax dañoo gëm suñu bopp, wóolu suñu bopp. Samay supporter xam nañ loolu ci man. Li ma leen sant, toog leen ci kaw supporter ci fair play, parce que dafa am esprit boobu dañ ko war a dépasser. Man su may seetaan championnat Angleterre wala yenn kii yi, billaay dama naan ñee la moo ne si ñoom te newul si ñun ci wàllu xel wala moyen wala dara. Comprendre nga, war nañu mën a toog ñun ñëpp.
Ñëwal ci làmb ji, ñëwal ci làmb ji.
Waa Grand Yoff ñëw, Waa Grand Yoff ñëw, xam nga, ñu daaj ñuy waxtaan, parce que man ak moom la si suuf. Xam nga ne mbindeef du arbitre bu sifflé, mbindeef du tee ma daw dal si kawam jaxase ko. Moom xam na loolu.
Doo ko def.
Nga dal ci kawam yow.
Doo ko def. Doo ko def.
Dal si kawam jaxase ko.
Doo ko def.
Une minute nga wax. Une minute yi dinaa la xaar.
Non, non. Waxuma la une minute de.
Même bu dee da ngay muusandu, taxawal nga xaar une minute ma fekk la fa.
Dama ni la.
Maa la ko wax.
Dama bëgg nga jox ma sa nopp bu baax bi.
Ñëwal.
Dama la une minute nga ma ñaan. Man la man aw ma une minute.
Waaw.
Man ay tiercé lay daw.
Léegi bu arbitre sifflé da ngay ñëw, naa la xaar.
Jarul wax.
Waaw, jeex na.
Yow xoolal.
Man minute, une minute dama koy compter sama bopp.
Defal lépp.
Yàlla xam na ne boo bougé wul bu arbitre sifflé ma dal sa kaw. Te su ma la fekkee doo Su ma la fa fekkee doo doy.
Nga ni. Yow yaa may fekk si man.
Yàlla xam na ko, bu ma la fekkee doo doy.
Yow yaa may fekk si.
Waaw Zarko, yow doo ma.
Waaw, léegi yow li la yow fat.
Xanaa doo mbër, xanaa jëluma sa avance.
Yow dama bëggoon ñu teg reliquat yi, mais li la dese moo bariwul.
Lu tax?
Waaw, loolu yow la rek, sa xam-xam la.
Lekk na xaalis.
Sa xam-xam la. Man sama reliquat ak sama kase ak sama lépp xamoo si dara. Comprendre nga, xamoo si dara, da ngay ruube rek.
Waaw.
Mais li ma la wax moom, une minute yooyu moom maa la ko wax.
Li nga wax noonu yëpp
Une minute bu weesoo, bu fekkee da ngay muusandu, taxawal nga xaar ma.
Li nga dinaa muusandu.
Sa kaw laa jëm.
Dinaa taxaw xaar la.
Dégg Kii ne ko kii ne ko man
Incha Allah. Xam naa ne fa ngay mujjee.
Dinaa taxaw xaar la.
Xam naa ne fa ngay mujjee. Man
Dinaa tax non, dinaa taxaw xaar la, may ma rek ma ñëw ci li nga wax noonu, ma taxaw xaar la.
Incha Allah.
Foofu laay taxaw.
Bu soobee Yàlla dinaa ñëw.
Bu neexee Yàlla, incha Allah, di lancer benn message bu fort ci l'ensemble jeune de Grand Yoff, di leen wax yéen ñëpp am nañu bés le 17 décembre, incha Allah. Di wax képp koo xamante ni ka ɓiɗɗo mbimi mbimami kala ko gonɗa, kala ɓiɗɗo haalpulaar ngoni, yo ɗaɓɓane men duwa, yo ɗaɓɓane men duwa, Allah dokka men victoire belɗo e dow Diène Kairé. Oɗo combat ko onon jeeyi ɗum, bandiraɓe haalpulaar en, ɗaɓɓane men duwa, ñagane men yo Allah dokku men jaam, dokku men victoire belɗo e dow makko le 17 décembre, inchallah. Di nuyu sama mbokku njaago yëpp, sama mbokku joolaa yi, bambara yi, baynu yi, parce que Thiatou, bu ñu nee Grand Yoff, Grand Yoff melting pot la. Xeet boo xalaat mi ngi foofu.
Xam naa ci
Comprendre nga? Donc boo fa dëkkee, juddoo fa, yaroo fa, ñu mu leer ni la ni Grand Yoff mooy bakkanu Ndakaaru.
Ay wut wàllu de.
Wallu.
Wàllu ngay wut.
Waaw, wallu laay wut, Man dama fa jëm, dama fa juddoo.
yow ñooy des si géew bi.
Yow soo bëggee, boo bëggee nag sooy wax ma déglu la. Boo waxee, boo bëggee booy wax ma déglu la, nag ma respecté quoi.
Man lañ jox parole, yaa ma siif.
Yow man lañ jox parole de, man maa war a wax.
Di nuyu
Comprendre nga, di nuyu paay fi toog yëpp ak maire yi, tëggkat yi, journalistes yi, caméraman yi, yéen ñi fi toog, Ibulaay ñu ngi koy gërëm.
Mais ñu dégloon
Daa xaw ma grillé dof, xanaa doo xool.
Dawalal rek.
Boo ma nangulee rek ma nangul la. Yee, boo bëggee tamit ñu jaxase carte gi jeex ko. Yaa xool rek, yow loo kupp ma fay la. Yàlla seen na loolu, loo kupp rek dama la koy fay. Yee, fële fële bul xoola, bul jaaxle. Xoola fële, suba teel bi ba 18 heures yaay borom. Suba teel bi ba 18 heures yaay borom. Gis nga bu ñu duggee ci biir ba ñëpp génn, ba père def li mu war a def ba génn.
Te loolu day am.
Bu arbitre ne prip, Maay diriger.
Te loolu day am. Yàggatul.
Bakkan mooy diriger.
Yàggatul.
Loolu munoo ci dara.
Yàggatul.
Yee.
Une minute yi daal yaa ngi ci ba tey.
Dama ne la yow Bàyyil waxu minute.
Une minute yi laa la wax, yaa ngi ci. Une minute yi yaa ngi ci.
Man du ma mbër yooyu ngay jox dof, man du ma mbër yooyu.
Génn nga ci, génn nga ci. Génn nga ci.
Bàyyil gém boobu, man du ma mbër boobu.
Jeex na.
Yow loolu da nga koy wax ñeneen ngaa xëy ki nga ngay wax.
Bàyyi naa gém boobu.
Yee. Saa yi loolu da ngay wax dof yi, man doo ma ko wax man.
Bàyyi naa gém Bàyyi waa.
Yee, dama ne la di nuyu aussi suñu grand suñu grand Bella.
Cey bi combat
Bella bu Grand Yoff.
La ilaha illallah.
Bella doomu Grand Yoff san ñu koy xaar ci Grand Yoff bu baax a baax. Di nuyu sama xarit, sama gayen, sama genn wàll buy soog a egsi, Saa Touba. Moom man Zarko aw ma fitu gis ko ci bërëb te du ma jaar ci turam.
Saa Touba ci ñi lay ñaanal la.
Saa Touba.
Waaw.
Non, Saa Touba yow man.
Gis naa fi Monsieur la Diop tamit.
Waaw.
Saa Touba di loolu du sequñu ñaan sax. Saa Touba loolu force la.
Force la.
Force la. Sequñu ko man ak moom, ma naan ko ñaanal ma, sequñu ko.
Maanaam li mu war a def force la.
Force da koy def. Yeah.
Force boobu ngeen séq.
Déggoo ma def loolu, Yàlla moo ko def. Yee, dafa jiitu lii yëpp. Yee, lii daf démb la woon, tey soog a ñëw.
Kon yaa ngi moom démb la woon, tey
Ñaan yi de baax na, waaye li ëpp solo mooy bu ñu tëjee barrière yi.
Père, yaa dégg. Billaahi wallaahi.
Père, damay retourner rek, mooy li may wax sànq rek.
Sama yaram di xasan.
Mola Mola, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom. Am Sall, ñu ngi kontaan bu baax a baax, borom chez Katia, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom. Papi Ndiaye, ah, bu HLM Padoa, combat bi waaw sa combat la. Ñoom Momo, ah, ñoom Ndoy, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, l'ensemble zone 7B de Grand.
Léegi Zarko.
Ñu ngi leen di xaar ngeen jàpp ci
Waaw, non, da ngay dem, dañ lay bàyyi nga dem. Après ñu ñëw ñoom ci suuf.
Nag jël gars yi.
Bismillah.
Yéen dañ échauffement lañ nekkoon.
Maa ngi jégalu sax parce que xam nga rek da ngay dama ñëw mooy loolu.
Ruube bi.
Waaw, dugg ci tempo bi. Di nuyu promoteurs yi toog fii ak sunu kilifa yi, mën naa ne xam nga ku ñu mel ni Makan Mansour, su ma limee ñëpp daal, ak sunu papa ji photographe bi. Nga xam ne moom dañu xàmmee rek, xàmmee ko ci làmb. Di nuyu sam papa bu baax a baax a baax.
Baye Gora.
Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu ku ci mel ni Baba Diaw. Promoteur la, moo tëgg le 25 làmb ju neex bu rëy, Jackson Sokh, mais dafa bàyyi lépp ànd ak man yéeg ci kaw oto yi, def loo xamante ne wax dëgg Yàlla da nga naan lii ndax jar na ko. Di nuyu booy yi ma bàyyi koñ ba yëpp, booy tey Medina ba fii dañ ko daw def convoi, Yàlla xam na ko, góor ak jigéen topp ma di daw ba fii nii, Medina ba fii dañ ko daw. Mu leen ne combat bi mu mel ni comme mu wane ne combat bi dafa am fu ñu ko teg.
Gis naa moto yi parce que bi may
Mais li ma wax rek, incha Allah lekk leen ba suur, naan ba mu màndi, ngeen jour ba sangu comme d'habitude rek, du ma leen wax.
Ngeen dalal seen xel, kii du Thiès.
Seen xel mënul dal de.
Yàlla xam na ne kii du Thiès.
Njaago bi dafa dugg Dugaat dugaat, seen xel du dal de.
Kii.
Léegi nag, Malick.
Noos bi jeex na de. Noos bi jeex na de.
Da ngaa miin Medina.
Yàlla xam na noos bi jeex na.
Très petit.
Wallaahi noos bi jeex na.
Da nga tuuti pour jeexal sama noos.
Noos bi dafa jeex.
Malick kaay.
Déggoo ma ne yow da nga may yërndu.
Mu ci xeex si bëre.
Te man góor du ma yërndu.
Man de
Xeex si bëre laa la wax.
Man góor bu ma yërndu ma pattal sa bopp.
Waaw.
Doo ma yërndu, man kenn du ma yërndu.
Xeex si bëre.
Man ngay yërndu du ko bàyyi.
Ndeysaan di ko duy léegi. Ok Malick kaay.
Si xeex si
Déggoo ma ne doo jeexal dara. Déggoo ma ne yow yaa may wax ma dëggal sama
Malick. Malick kaay, jërë ngeen jëf.
Yow li
Léegi nag Léegi nag dañuy woo Lamine Seck ak.
Sama ñaari gars yi ñu pause.